Wolof ci yaatal. Salaamaaleykum El Hadj.
Waaw, sëñ Fall.
Waaw, jàmm nga am.
Ndey ziar rek.
Delloo ziar bu baax.
Xam nga Souleymane daa am yitte, Souleymane Niang ak Moog Cheikh Diop ñoo ma bloqué ci buntu bi.
Cheikh moo la bloqué woon foofu. Aywa, bisimilah.
Jërëjëf Babacar. Mbokk yi, ñu ngi leen di ziar, di rafetlu seen ànd saa su ne ak ñun RFM, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci ñëpp. Xibaar yi ak benn doomu Sénégal bu faatu ci loxoy terroriste yi ci Mali, groupe soutien à l'islam et aux musulmans. Ñoom ay jamono sax bi ñuy yëgle paatuk kii di préfet Drissa Sanogo, dañu ko jaawale woon. Ndeke moom Drissa Sanogo ñu ne ma nga ba tey di dund, waaye kon ki faatu doomu Sénégal la, nekkoon ci seeni yoxo yooyu terroriste. Xibaar yi fii ci réew mi bokk na ci direction générale des élections bi lankal Ousmane Sonko am joxe ñeeli fiche ngir parrainage gi. Ay avocat nag ñoom fas yéene jokko ak ëtt bi di Sénat bi ngir rek ñu doxale ñu ne dogal ba tukkee ca tribunal d'instance bu Ziguinchor. Ousmane Sonko ci xiifal daanaka def malaise, sonn lool sax. Cheikh Tidiane Dièye ko xamle, mu bokk moom ci plateforme des leaders alliés au candidat Ousmane Sonko. Xibaar yi bokk na ci réerum suuf ca Mbey, commune bu Bambilor. Askan wu fa dëkkee ñoom dàquñu xalaat bu yóbbu mbiri ci yoon ndax yàq yu ñu leen yàqal jëm ci wàllu ay démolition di tabax yu nu toj foofe. Ci technique bi Abdoulaye Diop. Ñu ànd ci wàllu digital gi ak Maysa Mbaye, di ko jaajëfal bu baax. Xibaar yi ak wutis doomu Sénégal bu ñàkk bakkanam ci yoxoy jihadiste yu Mali, groupe soutien à l'islam et aux musulmans. Ñoom ñu fàttali ni daal dañu ne dañoo juum ba ñu daal di jibale xibaar ne préfet bi nga xamante ni moo nekk seen i loxo di Drissa Sanogo faatu na, ndeke ñu ne doomu Sénégal bi la. Loolu nag Radio France Internationale xam le ni doomu Sénégal boobee kon ñu faat 16 octobre bi nu génn la ko ñi nga xamante ni ñooy terroristes yi jibaloon ak paatom. Waaye ci ni nu ko waxee, ñoom ba nuy annoncé Drissa Sanogo la ñu waxoon di préfet bi ñu teg loxo, ndeke ab doomu Sénégal la. Leerali Boubacar Dieng.
Doomu Sénégal bi nga xam ni moo mujjee ñàkk bakkanam mu ngi tudd Amidou Soumaré, bokkoon ci ñi nga xam ni ñoom la groupe terroriste bi tegoon loxo. Bu ñu sukkandikoo suñu nattangoo yu RFI, groupe terroriste bi di xam ne ni nag ba tey xamuñu lan moo waral moom mile mu daldi faatu, wante leer ba leer moo di mbir mi boo moytuwul jabet moo ko waral. 13 ci weeru octobre bi ñu nekk, groupe terroriste bi xamle woon ni Drissa Sanogo di préfet bu Gourma Rharous moo daldi ñàkk bakkanam. Moom ñu ngi ko tegoon loxo boobaak léegi def na 3 at. Mu ngi amoon 2 fan ci weeru mai atum 2020, gannaaw bi ñu amalee élection législative diggante Béer ak Rharous. Ci bataaxal bi ñu génni, JNIM xamle woon ni nag faatuk préfet bu Gourma bi li ko waraloon moo di dafa tëddoon feebar lu yàgg lool. Ay jegeñaale Drissa Sanogo bi ñu yëgee ni nekkul ni seen mbokk moo génne àdduna, ak mbégte la ñu àndal, wante nag terewul ñuy woo kilifay Mali yi ñu gën a baral mbir yi, waaye itam négocier ak ñi nga xam ne ñoo di way fippu yi ngir Drissa Sanogo mën a dellu si ay mbokkam.
Jërëjëf Boubacar. Ginnaaw lankuk direction générale des élections doxal léegi jëm ci dogalab tribunal d'instance Ziguinchor ngir ñu dugalaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi, ay avocat moom Ousmane Sonko wàcce wuñu yoxo yi ndax danoo jokkoo ak Sénat bi. Sénat bi di commission électorale nationale autonome, ngir rek mu daal di doxalee la ko yoon may nepp sañ-sañ, maanaam wuutu DGE daal di joxe fiche parrainage yooyee, ndax ñoom jàpp nañu yooyu avocat ci communiqué bu nu fësal, avocat yi Ousmane Sonko ni lii di lay wa DGE joxe du boo xamante ne bu xel nangu la, bu yanu maanaa ci seen gis-gis. Ca it ñoom seen gis-gis ak lanu gëm mooy dogalub tribunal instance Ziguinchor lu nu mën a doxale la. Ousmane Sonko nag ci boppam ak wér-gu-yaram ga ba ci malaise bu mu def loolu, Cheikh Tidiane Dièye, coordonnateur plateforme Avenir Sénégal bi ñu bëgg, bokk ci kuréel gi nga xamante ne mooy kuréel ak kilifa yi ànd ak Ousmane Sonko, moo ko xamle démb ci ndaje bu ñu doon amal. Dañu koy teewlu moom sëñ Cheikh Tidiane Dièye ak Amadou Sabax Ba.
Bi may dugg fii ci salle bi, maa ngi fi dugg ak xol bu diis, ak xol bu metti, bu ànd ak njàqare, ndax annoncé nañ ñu ni Ousmane Sonko dafa def malaise bu metti ba perdre connaissance. Ba jamono jii may wax ak yéen, médecin yi ñoo ngi ko nekk ak moom ngir di ko dimbali, ngir xettali ko. Wolof dafay wax sax ngir dabu bakkanam, Yàlla tere, mais foofu la ñu toll. Loolu nag bu ñu ko waxee ci jamono jii ñu toll ak ci conférence de presse bii ñu yëkkati ngir wax ci liñ ci wax lépp, ñuy wax loolu xew, ngeen xam ni lu fu ngeen ko natt rek ci gravité ak dangerosité.
Weesu na fa. Kii ñuy wax muy Ousmane Sonko mooy leader de l'opposition sénégalaise. May bëgg a wax président Macky Sall ci turu leader yi fi toog yépp, ci turu patriote sénégalais yi nekk ci biir réew mi ak diaspora bi, mais ci turu sénégalais yépp ak démocrate yi, ni président Macky Sall, Ousmane Sonko, intégrité physique am, intégrité mentale am, yaramam ak léppam mu ngi ci sa loxo. Yow yaay seul et unique responsable. Te ñu ngay wax bëgg nga dégg ni lépp lu ko dal, Yàlla tere, ñu ngi ñaan sénégalais yépp ànd ak ñun ngir ñaanal Ousmane Sonko taw féex mu mën a jógaat. Waaye lii ñu wax ñu ni def nañ malaise, lépp lu ci tukkee, président Macky Sall, ñoo ngi la koy wax ni moo di tey wala ëllëg, fii ci biir réew mi wala ci bitim réew, danañ la topp, dina nekk haute trahison, très haute trahison. Loolu nag moom laa bëgg sénégalais yëg ko. Waaye tey malaise bii mu def te ñu wax ñu ni lu grave la, ba médecin yaa ngi ko wër ba mu perdre connaissance, Macky Sall mii toog tey ci Sénégal mooy le seul et unique responsable, du keneen ku dul moom.
Ñu des ak mbir Ousmane Sonko. Kuréel gii di Lakos Leader, ay allié la yu opposition bi ànd fare ak Ousmane Sonko. Initiative bi nag démb lañ ko taxawal. Ñoom ñooñee di ay kilifa yu opposition bi, bokk na ci membre yu Yewwi. La ñu bëgg mooy ñu daal di daganal candidature bu Ousmane Sonko ci élection 2024 yi, ci it dàqunu yeneen i action ñu ne Amadou Sabax Ba.
Plateforme politique bu yees la boo xam ne ubbil nañ ko képp kuy démocrate koo xam ne yaa ngi défendre candidature bu Ousmane Sonko mi nga xam ne mi ngi ci prison jamono yi. Loolee di ay kàddu Mamadou Lamine Dianté, di coordonnateur bu LACOS, leader des alliés au candidat d'Ousmane Sonko.
Mu nekk kuréel boo xam ne yitteem mooy nan lay fexe ba Ousmane Sonko bokk ci élection présidentielle du 25 février 2024. Ndaxte tey yoon nee na Ousmane Sonko dafa war a nekk électeur et éligible. D'ailleurs sax musta ñàkk statut boobu.
Kuréel gu yees gi di wax ne ay bés yi di ñëw dina amal benn doxu ñaxtu ngir jàppale soxna yi nga xam ne jamono ji caabi da leen féete gannaaw, ñu jàpp ne ay détenus politique lañ. Maïmouna Bousso di kenn ca ñoom, di jël ay kàddu di ko teg ci ndodd directrice bu administration pénitentiaire bu camp pénal bu Liberté 6.
Ngeen ànd ak ñun ñu génn ci mbedd, ngeen ànd ak ñun ñu taxaw nag taxawaay bu am solo, parce que jigéen ñi ne ci kaso bi ñu leen di métital, ce n'est pas normal. Ki nga xamante ne mooy directrice su camp pénal bii di jigéen, ñu ngi koy interpellé di ko wax ne ko xejuñu ci moom, xamuma nu mu tudd, mais na delloo si xelam. Muy def, c'est indigne d'une femme.
Keneen ku ñu fa xoos di communauté internationale bi. Plateforme bi di wax ne lii xew nii ci Sénégal jëmale ko ci Ousmane Sonko du leen lu dul complot boo xam ne puissance internationale yi dañ cee ànd.
Bu ma ne complot international, damay indexer la France, les États-Unis, lépp lu nekk kuréel droit de l'homme ci àdduna bi. Mais gisuñu benn organisme international mu yëkkati kàddoom taxaw ci wax. Dafa mel ni mbir mi da leen a arrangé.
Yenn ponk ci plan d'action bu Lacoste bokk na ci démission directeur général des élections, waaye tamit ñu teg benn ministre de l'intérieur boo xam ne dina neutre, teg ci tamit organisation yëpp ñoo ciy ànd ngir ñu mën a amal élection présidentielle yu mucc ayib.
Jërëjëf Amadou Sabax. RFM, 8 waxtu tegal 8 minutes.
Pour man, RFM mooy rajo bi gën a jege askan wi.
RFM, rajo bi jaamu seen soxla.
Ginnaaw ay jàppanteeg takk der yi, askan wa dëkkee Mbéy ci commune bu Bambilor dàqu na xalaatu yóbbu mbir yi ci yoon, ndax ñoom kanu bëgg daal di clamé ci yoon daal mooy promoteur bi ñu ne daa akimoo seen suuf. Naka noonu it lañ fa toj ak démolir yëpp ci seen alal. Fas nañ yéene taxawal ci huissier ngir bu yëf ya teeri jee ci yoon. Ci weneen wàll, askan wa ca Mbéy ñàkk rafetlu ñu ne pataaralu kilifa yi ci moomee mbir ak réero. Assane Bey la ñu ci àndal, mooy porte parole bu aji ñaxtu yi, di adjoint au maire bu commune Bambilor. Ñu teewlu ko ak Abdou Diouf Diagne.
Dañoo ñëw jaay doole nit ñi, rajaxe suñuy kër, rajaxe suñuy tool au profit d'une seule personne ku ñu naan Serigne Souhaïbou Seck. C'est un promoteur boo xam ne moom li ko ñor intérêt personnel, xañ Sénégalais yu bëri ñëw defar ay këram jaay, loolu rek moo ko ñor. Si kaw loolu nag, ñun dañoo gëm ni problème bi président de la République mën na ci dara. Ñu ngi leen di ñaan ñu jàppale ñu te Yàlla tax ñu réagir, delloo ñu suñu suuf. Ñun lenn rek la ñuy laaj: ku ñu delloo suñu suuf, te loolu ñoom rek ñoo am pouvoir boobu. Mbir yi tamit dina dem si yoon, parce que boo xoolee suñu justice réew, ñëpp la fi nekkal, ñëpp ñëpp ñëpp. Tey ji jël nañ huissier, def nañ constat wu dégâts yi, jël nañ ay avocat, jébbal nañ leen dossier yi. Ñoom dinañ yóbbu dossier bi fa mbaxana dooni benn, te am nañ yaakaar ne bu ñu demee foofu Yàlla dinañu may ndam. Waaw, li ñu metti tamit, bi mbir mi commencé ba léegi ñëpp ngi réagir, mais li ñu jaaxal mooy le camp du pouvoir. Bi problème bi commencé ba léegi gisuñu fi kenn, silence total, kenn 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 ñëw fi jusqu'à te loolu dafay xaw a tey xel. Kon nag ñu ngi leen di ñaan ñu réagir, régler problème bi le plus rapidement possible, di lancer un appel aussi à son excellence monsieur le président de la République, mu jàppale ñu si problème bi, jàppale ñu tamit suñu doom yi ñu jàpp, parce que ñoom defuñu woon lu dul défendre seen moomeel ak seeni bien. Kon nag bu ñu leen jàppee yóbbu leen si prison yi, ñu doon ay innocent, li ñu doon ñaan ñu libérer leen pour ñu ñëwaat seeni njaboot nu mu gën a gaawee.
Parce que mënoo boole ñu yàq sa alal, daaneel say kër, daaneel say tool, ba pare jàpp say doomu dëkk yóbbu prison. Loolu dafa metti su xol.
Ñeneen ñu fësali ñaxtu mooy client yi kër gii di Poste. Ñenn ci ñoom boobaak léegi mënuñ jot seeni koppar ba nu fa déposé ci compte yaak léegi. Kër gi xam ngeen ni Poste daa wopp wopp gu métti, terewul ay clientam ne ñoom xaalis boobee lew leen lool. Na directeur baak waa Poste wuti pexe ngir ñu mën caa jot, ndax am na ci ñu mu tardeel sax seeni projet ab diira ngile. Dàqu nu xalaatu nag yóbbu sax mbiri ci yoon. Abdoulaye Diallo lañ ci àndal, bokk ci kuréel la client yi Poste. Ñu teewlu ko Ibrahima Diamé.
Waaw, ñun en fait ay liggéeykat la ñu ci gën a bëri nag, ay agent de l'État la ñoo xam ne dañoo jëloon seen salaire ñu domicilier ko Poste, mu fay jaar ñu koy fayeeku. Maintenant ñu dem ba ci benn temps boo xam ne Poste mënatul woon fay salaire yi, donc ñu gën a bëri ñu jóge foofu noonu ñu dem. Mais bañ fa jógee dafa am xaalis boo xam ne li ñuy wax reliquat dafa des foofu noonu. Souvent mu nekk nag parfois xaalis bu bëri. Alors am ci leneen loo xam ne tam aussi ñoo xam ne ay épargnant lañ, mooy li ñuy wax Caisse nationale d'épargne. Am na ci sax ay Sénégalais yoo xam ne ci diaspora bi lañ nekk. Ñeneen ñi ci gën a ëpp aussi ci secteur informel bi lañ nekk. Dañ doon jël seen xaalis di ko dénkaane foofu pour bu demee ba am nu mu toll ñu mën ci tabax seen kër, ñenn ñi ubbi seen entreprise, ñenn ñi jël sax ba fay ci seen njàngu doom. Mais loolu yëpp tey dafa taggatémbe, ndaxte Poste wax dëgg Yàlla mënatut, nee na amatul xaalis boo xam ne moom la war a dollee ñooñu. Parce que nit nag boo ko dénkee sa alal te mu doon ab banque, heure boo ko soxlaa dala ko war a jox. Poste nag nee na moom mënatul joxe xaalis boobu noonu parce que dafa am problème. Donc nag moo tax ñu ngi leen di wax nañ fexe ñu régler problème boobu noonu, parce que tey am na ay nit ñoo xam ne seeni projet tabax yàqu na, seen njàng doom yàqu na, parce que lépp ñu ngi ko wékkoon ci loolu nga xam ne xaalis boobu ñu ngi doon dénkaane au niveau de la Poste. Donc nag ñu ngi attirer attention en tout cas ministère yi nga xam ne mooy le ministère de tutelle, mooy ministère Poste ak le ministère des Finances, pour que ñu régler en tout cas problème bi le plus rapidement possible.
Abdoulaye Diallo bu collectif bu client yi Poste ci ñaxtu gi jëm ci seen koppar yooyu ñu ami jafe-jafe jotaat, ñoom ñi nga xamante ni ñoom la seen i koppar di jaar ci Poste ak ña fa rënkoon seen alal ca jot ca jafe leen ndax kër geeku tolluwaay. RFM jokkoo ak njiital Poste ci boppam, waaye yéenewul wax ca, maanaam ci gàttal mu ne ñu jéggal ko ko. Leneen ci xibaar ak RFM, facture courant yeeg certe gi, Forum des jeunes consommateurs du Sénégal, ñoom Senelec da leen invité woon ci ndaje, ñu ne lankal nañu ko ko ndax ñoom bëggunu bu dee jafe-jafe am na rek lañ leen di soog a xalaat ak woo. Bu nu sañoon dañ leen di woo ci jamono yoo xamante ne yu nuy ànd juboo la, di ay rencontre régulière. Njiit la Alassane Sow ak Jean Paul Ndour.
Lu tax ñun ñu bañ a wuyu Senelec? Ndaxte Senelec mënul xaar rek ba saa yu nekk ci ay jafe-jafe rek bëgguñu woor pour mbubbooñu ci ay yoo xamante ne teguwul fenn. Ñun rencontre Senelec dafa war a nekk loo xam ne bés bu nekk ak ñoom, parce que dañuy jot ay réclamations yu jógee ci clients yi pour que ñu mën ko traiter. Mais pour ñu mën a am ak ñoom benn cadre dialogue bu sincère pour ñu mën a traiter cas yi dafay jafe. Ñun bind nañ leen à plusieurs reprises pour di leen wax problème yi nga xamante moom la consommateurs yi nekkee. Ñoom bu fekkoon ne dañ ñuy woo pour wax ñu naka la ñuy mën a xalaatee ñu changer système de facturation bi nga xamante mooy problème bi, mooy moo posé li fi nekk yëpp, pour ñu xool naka lañ koy proposer l'État du Sénégal pour que mu mun a nekk njëriñ si askan bi. Loolu ñun mënoon nañ cee ànd. Mais di ñu woo si kii boo xam ne non seulement amul agenda bu leer, lu ñu wax mu ne xaw ma dañu bëgg a présenter simulateur de facturation, nga xam ne ñun wax dëgg Yàlla mu indi problème bi, présenté wu ko, xaar ba problème am ñu bëgg ñu ko présenté. Ñun dañu gis ne loolu daal amul solo si ñun, taxu ñoo jug. Loolu daal amul benn intérêt ci consommateurs yi. Moo tax ñun suñu association ñu daal di décliner invitation boobu, di xaar ci leneen loo xamante ne mu ëpp njëriñ fuuf.
RFM
Sport geeg Malal Junior Diagne, maa ngi lay nuyu Malal.
Maa ngi lay fay Adja.
Bismillah.
Nu dooree ko ak dugub VAR di vidéo assistance ci wàllub lamb, ngir rek bañ a ti am ay coow ak jalti jalti bu combat yi jeexee. Ci njeexital ay bis bi nu génn lañ ko doon tàmbali di ko def ca Arène nationale ja, ca combat bu doxoon diggante T-Max ak Armée bu Ngéwal. Ba yëfee jeexee nag, ña nekk ca làmb ja di koy doxal ak ña cay dem di amateur yi, ko ca nekk ci ñoom jot nga yëkkati sa kàddu wax la nga gisee jéego yu njëkk yi VAR def ci biir làmb ji, mu nekk lu nu biral. Seydina Bilal Ña.
Mu doon ab sàkkuteef gu yàggu bu askanu làmb bëggoon lu ni mel nag, 22 ci weeru octobre daa dee mujj antu. CNG daa dee intégré VAR ci wàllu arbitrage làmb ji. Mu di ab expérience bu Malick Ngom di rafetlu. Moom mi le mooy secrétaire généralu commission bi ñu dénk arbitre yi ci làmb ji.
Lamb sport individuel la, Sport de combat la, te action yi ni ñuy gaawee, njuumte mën na ci yomb, te njuumte yooyu am na dégâts yu bëri, loraange yu bëri yoo xam ne moom lay indi, muy mel ni ay yàq ay chaise, sànni chaise, ay amateurs yoo xam ne dañuy mer parce que verdict bi peut-être arbitre bi joxe d'accord ñu ci. Mais bu arbitre bi amee chance ci action tàng-tàng, mu bàyyi mbër yi dem seeti ba mu gën ko leer, foog naa bu jëlee dogal dina wàññi erreur yi nga xam ne moom mooy soxee ko ci affaire arbitrage.
VAR mën a andi ay saafara ci jafe-jafe yi nga xamante ni mbër yi doon nañ ko am ginnaaw buñ doon laam-laamee seenu victoire. Bile VAR nag ci ay simili yu néew mën a won arbitre yi ki nga xamante ne moom moo am ndam li. Bu ñu sukkandikoo si Maysa Ndiaye, moom mi nga xamante ne mooy vice président CNG, ñu dénk ko lépp lu aju ci wàllum làmb.
Bi ñuy jàmbat lu tax ñu bëgg VAR mooy bëgg nañ daal bu ñu jugee ci làmb ji, ku nekk ki daan tàccu, ki ñu daan tamit ñu encouragé ko, xam ni dañ laa daan, ndax daan na bëri ay contentieux, daan bëri ay werante, daan également ñu nga daan tey mu leer la yaa daan tey, ñu toog ba nga dugal recours, ñu toog ay une semaine jàpp 10 fan ak yooyu, ñu lay soog a delloo sa victoire. Victoire boobu neex na lu naam, waaye victoire bi nga xam ne dem nga fanaanoo ko moo dàqati.
VAR mi ñu indi ci làmb ji nekk li nga xamante ne dina gën a moderniser bi le sport nga xamante ne ndam yu ci bëree bëri dañu koy contesté.
Nu daal di waxtaanee wàllu football ak lu jëm ci ndorteelub championnat Sénégal si football amateur bi. Gannaaw trophée des champions ci professionnels yi, ñi ligue amateur soobu na ci li ñu duppee coupe HCCT, ñu koy amal nag ca Kolda. Démb la ñu ko doon soobu ci jongante ya. Équipe bi di Lusitana moo ca daan Espoir du Rip 3 bal si 1. Si beneen jongante bi nag, jàppale ni équipe bu Gazelle bu Bignona moo ca daan Malika bu Malika Académie 2 bal si 0. Tey dinañu amal jongante Africa Foot mooy jongante ak Jofor bu Diofior. Fierté bu Mbacké mooy laale ak waa Daara, ASC Daara. Si wàllu footballu tubaab yi, dinañu jëm si lu nekk si Ligue des champions. Tey ji nag ñu war a sóobu si ñetteel bi journée boobule Ligue des champions phase de poule. Am na ci jongante yu bëri yu nu tëgg ci bésub tey ji. Gën na ca fes yooyu jongante: Bayern Munich mi jëm ca Turquie fekki Galatasaray, Manchester United moo dalal Copenhague, équipe bu Lens bu Nampalys Mendy moo dee jongante ak waa PSV Eindhoven. Arsenal moom ma nga ca Espagne, dafa dajante ji ak waa Séville. Real de Madrid di équipe bu ëpp lu mu gagné Ligue des champions ci Europe, moom ma nga jëm ca Braga. Naples war a fekki Union Berlin. Inter war na laale ci kanam tuuti ak équipe bi di Salzbourg.
Jërëjëf Malal. Malal, bref yee bari fu mu ne kay daa mel ni da ngaa xaw a li ñu naan xëj xë di xëxët noonu.
Dama naanagul café ci suba ba
tey. Mu ngoog làmb jeeg VAR bi.
Waaw.
Du damay lànk développement de, mais damay bañ ngeen yàq authenticité bi de. Xam nga d'abord ñun mbër lañ ca xamoon mooy ay bàkk yu neex ak i sër.
Waaw.
Léegi dem ngeen ci blouson yi kenn xamul. Tey ngeen naan VAR ak bu subaa ñu ne face à face yi. Bu yàggee.
Mais jamono mooy dox.
Cosaan gi day jaar ci palanteer bi de.
Non, VAR bi kii rek la concerné. Combat yi rek la concerné.
Ah, très
Bu fekkee dafa am jël bu nu ni leer naam leerul. Ci saa si.
Ok.
CNG day dem VAR ñu xool.
Mu ngoog.
Arbitre bi joxe résultat bi ci biir stade bi. Ku nekk dem.
Ok.
Mais la ca des moom, ñi ngi def ay jéego pour ñu mu bañ a dañ sëri séeréer yeeg béjjënu kooba yeeg butéel yeeg yooya. Moom kenn mënu si ko Loolu mooy suñu affaire.
Yooyu ëpp naa dindi. Jërëjëf Malal. Culture boobu justement la ñuy ànd ak Anna Rocha.
Maa ngi leen di nuyu mbokk yi. Lamba Fall Kala di professeur, nekk itam bindkat, daal dina siiwal ñaareeli téereem bi mu dippee Tànn Béer. Mu di téere boo xam ne ci wolof la ko daal di bind, mu ci gëstu nag ci jaar-jaaram, wax ci wàllu diine, ci wàllu aada wala ci wàllu mbëggeel.
Tànn béer bu ko waraf daan wax mooy da ngay fekk mbooloo nga xel xool ca ñooña ñu la seen jukko neex nga xemmeem ko lool, nga nit ñi daal bu ma sañoon fas ak ñoom kóllëre goo xam ne du dog mukk. Looloo di ak tànn béer. Dem nañ ci diine, wax nañ ci mboor la muy histoire, waxtaan ci mbatiitu ñuule yi, maanaam culture nit ñu ñuul ñi. Dugg nañ ci tamit ci xayte, xayte moo gën a yaatu muy civilisation. Waaye itam fàttale nan li nga xamante ne si lu bëri day raaf. Téere bi narrateur bi mag la, mu toog di fàttaliku démb, di ko fàttali ay ndaw, di gam-gam la diggante démb ak tey, di def ay comparaison. Lu ma dund la, Li ñuy wax fictionalizing history. Sunu maam laataan muy làqu, ñu naan ko El Hadj Amath Dieng Fandiaye, daf na woo ñun ñëpp, mu ne maa leen woowaloon bëgg waxtaan ak yéen ci li nga xam ne maa ko jëli woon ci mag ñi démb. Xam nga dama daan wër di làkk anglais, maanaam neexal bu nekk am naa ko ci làkk woowu. Waaye nag wax dëgg Yàlla, kuy wàlliyaani sa kër daa tëggut. Wolof dafa neex. Ñee danoo xalaat binde seeni làkk, ñun nun ñu xalaat binde seeni làkk.
République bu Turquie moom mu ngi màggal ren ji 100 atam. Loole waral ambassade dëkk bi nekk fii ci Sénégal fas yéene amal ay xew-xew yu bëri ba njeexitalu atum 2023 gi ñu nekk. Programmation officielle bi siiwal nañ ko niki démb gannaaw ab conférence de presse. Dañ ci déglu ambassadeur bu République bu Turquie fii ci Sénégal, Nour Salman, ci micro Salimata Aw.
Quand nous avons décidé d'organiser tous ces événements,
Centenaire bi, ñun lépp loo xamante ne dañ ko ciy def rek, dañ ci nar a ànd ak waa Sénégal. Sénégal dëkk la boo xamante ni suñu lëkkaloo ak moom lu ñu neex la, ndaxte dañ say gis suñu bopp, dañ ñoo jàppale. Tey jii xëy na ci wàllum aada la ñu soriwul woon bu baax, te ci centenaire bi ci loolu la ñu gën a liggéey. Di ngeen ko gis ci programme bi ci lu jëm ci wàllum exposition artistes yi. Dinañ lëkkaloo itam ak organisme yu bëri yoo xamante ni nekk nañ fi ak nekk ñu fi, suñu ay sponsor ak partenaire. Maanaam daal dañoo bëgg pàcc boo xamante ni pour feddale suñu kóllëre ci waa Sénégal, ndax jàppale bi nga xamante ni moom la ñu jàppale. Ndax boo leen fàttalikoo fii, fàtte xaju fi, tremblement de terre bii ñu weesu yàggul dara, Sénégal taxaw na taxawaay boo xamante ni ñun yëf yi dafa des ci suñu xol, ndax nit ñu taxawee rek uuf ñu, jàppale ñu. Man fekkoon na maa ngi doog a ñëw Sénégal, ñu doog ma nommé ambassadeur fii. Dëgg la, muy lu metti, ndax won ginnaaw sa dëkk, lu ni mel xew fa, mënoo def, mënoo dindi. Wante Sénégal ni ñu ñëwee wan ma seen compassion, wan ma seen soutien, nekk na loo xamante ni vraiment mënuma ko fàtte, dootuma ko fàtte, te ci sama xol bi la des. Te centenaire bi occasion la ñu delloo leen jukkal.
À jamais gravé dans nos cœurs.
Mbokk yi, fi lañ yem ci seen chronique culture. Di leen jaajëfal bu baax a baax ci déglu bi. Dig daje ëllëg incha Allah ci yeneen i xibaar ñeel aada ci RFM.
Touba Darou Salam Caro Prestige, DSL ak seen marque bi di Dekakila, direction de la santé mère enfant ak Kenkeyri AAD ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Ab tànk bu toogul joggi ay dëkk wala fa ko wax. Premier ministre Amadou Ba, candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi, sol aw dàllam dugg dëkk bi di wër réew mi. Source A nee nañu dégg na dëgg bërki démb ca Louga. Ubbil yéenekaay bi. Ci kaw tournée bi muy def moom Amadou Ba, ca la demoon bërki démb nuy ji famille Mame Cheikh Mbaye bu Louga, waaye ay nopp yu riir la fa jële ndax ay dëgg yu rëy yuñ ko fa wax. Serigne Ibrahima Mbaye di doom ci Serigne Sam Mbaye moo ko ne li nga def ni li ñu koy am bariwul. Mu di ab premier ministre bu sol aw dàllam jug ñëw seet suñu, moo tax dañ ciy profité wax la lépp li ñu xalaat. Li ñu xalaat mooy dundu gi seer na, amul ci réew mi benn borom kër boo xam ne boo tëddee da nga nelaw ba yandoor ndax réew mu mitti. Jot na ngeen gestu góorgóorlu yi, dimbali leen, ndax li waroon am ci réew mi bu fi amoon, suñu doom yi duñu dugg ci gaal yi di tayle seen bakkan ci géej gi ngir di wuti lu gën. Kumba am ndey ak kumba ñàkk ndey gi justice Sénégal di doxee, mu ne ko dafa war a dakk. Ngeen fexe ba sénégalais yépp bokk yam ca kanamu justice. Source A nañu Serigne Ibrahima Mbaye mi doon wax ci turu famille bi, ba mu waxee bu noppi, Amadou Ba yàccam dana yasar, aw yaramam summeeku. Abdoulaye Mbaye Peex mi mu àndaloon sax mu ko doon jottali, mujj gi aw làmmiñam da koo réer. Point Actu mel na ku naan ñi moom candidat bu Benno Bokk Yaakaar bi di Amadou Ba, bu bëggee dégg son excellence monsieur le président, bari na yu mu war a régler ci réew mi laata ñu yegg ci élection présidentielle yi 2024. Ci yi mu war a lijjanti, yéenekaay bi nee nañu njëgu courant bu seer bi yokku saa su nekk dem bay maasaate war na ko lijjanti. Te nag su bëggee xam coowal courant li mu mën a yàq cim réew, na laaj Abdou Diouf ba mu laaj Abdoulaye Wade. Leneen lu journal bi gis mooy Amadou Ba mi waa Benno Bokk Yaakaar ngemb ngir mu bëre leen 2024, ngemb nañu ab candidat bu xamul terrain bi, wàcc ci terrain bi, suivre chantier yi, saytu liggéey gouvernement bi. L'Observateur nee nañu moom le président de la République Macky Sall bëgg ci ay ministre am ba tax mu confiné leen ci réew mi. Nee na leen nañu wàññi tukki te toog ci réew mi, lu ñu war a lijjanteeti bitim réew ngeen bàyyi kook ambassadeur ya fa nekk, te yéen ngeen toog ci réew mi libéré wu. Libération dañuy xibaar ne Ousmane Sonko mi ñoñom yi di sàkku ñu libéré ko, Ousmane Sonko xëmaat na démb ca pavillon spécial. Cheikh Tidiane Dièye bu Yewwi Askan Wi moo ko wax démb. Nee na Sonko dafa def malaise bu garaaw a garaaw ba perte connaissance, réanimation fa la mujj. Témoigné dellu si ak ñun ci xibaar bi ci xëtamu njëkk. Mi ngi ñuy wax ne Cheikh Tidiane Dièye mi président bu conférence des leaders bu Bu Yewwi Askan Wi moo wax démb ne Ousmane Sonko dafa def malaise ba mujjee réanimation. Kenn ci avocat di maître Ciré Clédor Ly ne ñu ci Vox Populi Ousmane Sonko nee na li mu bëgg mooy ñu jëlee ko ca pavillon spécial ga mu nekk jamono ji ca delloo ko ca kaso ba. Avocat bi ne li mu jàpp mooy Ousmane Sonko dafay bañ dara dal ko ñu gàll ko ci ndoddal ñi ko yore ci hôpital ba, moo tax mu bëgg ñu jëlee ko pavillon spécial delloowaat ko ca kaso si bi xotaan ba mu jóge woon. Réew mi Quotidien jànge ci ne Ousmane Sonko dafa gedd teraangay pavillon spécial. Ci weneen wàll ci ay mbiram ba tey moom Ousmane Sonko, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne ay avocat saisir nañu Sénat di Commission électorale nationale autonome ngir mu wax ci ba ñu jox ko ay fiches de parrainage am. Ñoom avocat yi, L'Obs nee nañu dàq nañu li waa Direction générale des élections wax ne moo tax joxuñu Ousmane Sonko ay fiches de parrainage am. Agent judiciaire de l'État Les Échos mi ngi ñuy wax ne moom it bàyyeegul Ousmane Sonko ba léegi. Jël na ab yongom démb dem si Ziguinchor déposé ji ab recours ca taabali greffe bu tribunal d'instance ba. Li juge Sabassy Faye ne nañu bindaat Ousmane Sonko ci liste électorale yi, loolee la agent judiciaire de l'État bi ne du ko dégg. Ñu déggee ci xët mu njëkk Réew mi Quotidien ne étudiants yi ci réew mi ñoo ngi waajal ab grève nationale ngir di ñaawlu tëj gi ñu tëj université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru. Journal L'Info nañu li tax ba campus social bu université Cheikh Anta Diop bu Ndakaaru mën a gut a ubbi mooy conseil d'administration bu COUD, centre des œuvres universitaires bu Ndakaaru, ca seen ndajam keroog ma daf ci am yu conseil d'administration bu COUD bi ne na ko COUD réglé ba noppi ñuy soog a mën a ubbi. Ñu ubbi journal Bés bi fekkaat fa coowal université yi. Yéenekaay bi dañuy wax ne li ñu fi dundoon ci weeru juin gi weesu mi ngi xeeñ ci université yi, ne étudiants yi taxaw nañu temm ne dañuy xeex ngir ñu démarrer cours yi. Ci jamono jooju bulletin de renseignement yi xamle nañu ne sagara ngi xeeñ ci université yi. Arène bi ñu wax ci lamb ji ak L'Observateur mi ñu xëy xibaar ne Ama Baldé danañu ko convoqué ca kanamu conseil de discipline bu CNG bi. Li tax ñu wowoon ko keroog ci face to face diggam ak Modou Lo te demul, loolee la war a dem lijjanti ko ca kanamu CNG bi. Li mu def moom Ama Baldé, L'Observateur mi ngi ñuy wax ne ay daan mën na ko cee fekk, daan yu tàmbali ci 6 weer yu ñu koy suspendre ba 5 at yu ñu koy.